Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, seydina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa M Media Group Nourou Darayni, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentem boobu sallallahu alayhi wa sallam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nungul na suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñu rëcc rëcc di jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo boobu ñu ciy jiital suñu kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di ko ziyaare, di ko jaale mbokk moomu Serigne Mamour Mbacké. Yàlla na ko Yàlla teeroo ca xiwali àjjana ya gën a kowe bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dolli ko leer te taas ñu ci barkeem. Di ko jaale, di ko jaale mbooleem mbokki jullit yi rek yépp, di ko jaale waa ahlul xuraan yépp, ndax jëmm la joo xam ne ji li gën a am solo moom la doon taxawee ci kaw suuf, muy alxuraanul karim. Kon ñu ngi koy jaale ñépp, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa groupe bi yépp, jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo kilifa gi rek muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jot ñu ko ñëpp rek, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ñi nekk ci biir groupe bi yépp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ñu dëgëral, gën ñu dimbali ba liggéey bi gën a sell, gën a jëm kanam bu baax a baax a baax. Kon tey xam naa ñuy fas yéene tàbbiwaat ci liggéey bi rek, ci loolu fi mbokk yi doon rotal ci ay laaj, ñu jëm cee xool luñ ci tontu rek ci suñu kemtalaayal kattan. Kon tey laaj yiñ fi jëkk am rek mooy Soxna Xadi Ñang mi ngi laaj bayit yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind, maanaam day laaj mbindam sëriñ bi daal, ay bayit yoo xam ne mën nañu ko ca jël di ca ñaan, maanaam ñaan suñu yépp soxla nag. Am na soxla yum ko jagleel, waaye dañ ko naan rek moom bayit yi daal moom li sëriñ bi bind moom, xasida goo ci jël wala bayit yoo ci jël di ko jàng te Yàlla rek tax, lépp loo cay fas rek Yàlla mën na faj aajo jooja. Mu yomb lool, jàppandi lool, ndax xasida yi moom bayit yi yépp am solo, yépp mën a faj aajo. Te jële nañ ci jëmm ju mag mu ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké day am na jëmm ju ma si ñëw ne ko man daal Mbacké dama bëgg nga xoolal ma xasida gi nga xam ne gi moo gën a am solo, nga wax ma ko ma di ko jàng. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da ko wax ne ko man de dama bëgg yow soo xaman xasida gi ci gën a ñàkk solo yow nga wax ma ko man ma féete woo ko di ko jàng. Kon loolu day tegtale ne mbindam sëñ bi moom amut lenn lu ci ñàkk solo, waaye lépp a am solo, lépp a mën a faj aajo. Dafay fekk ni nag sëñ bi moom ci mbindam xasida yi gu ci nekk nam ko binde, am na yoo xam ni da ko bind ngir di ca tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci yoo xam ni da ko bind ngir di ca julli, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit am na ci yoo xam ne da ko bind ngir di ca sant Yàlla, di ko dellu njukkal moom Yàlla subhanahu wa taala ci xewal yoo xam ne da ko defal, muy cantoo nga xam ne gi dafa war jullit bu nekk. Waaye tamit dafa def ay xasida yoo xam ne yii ay ñaan yu am doole yu ama am solo la def ca biir, ci wàllu fànn ngoo xam ne gii gum mën a doon nga xam ne gii jullit bi nit ki da koy soxla woo, rawatina jullit bi bu dee ci wàllu wér-gu-yaram, bu dee ci wàllu mucc ca balaaya, bu dee wàllu am xéewal, bu dee ci wàllu am tawfiix, yépp lu mu ci doon rek sëriñ bi def na ci ay bayit yoo xam ne yii wala ay xasida yoo xam ne yii ku ca jàpp di ca góorgóorlu te sellal ko di ko jàng te Yàlla rek tax, loo ca faj rek ci Wàll yooyu rek Yàlla mën na la caa fajal aajo jooja bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu mu ko sàkkoo rek soxna si ci ay bayit yoo xam ne yi mën nañ cee ñaan, moom yépp ko mën, waaye nag mën nañ cee jël ay bayit yoo xam ne daal moom ku ca jàpp sellal ko di ko jàng daal mën na laa fajal say aajo. Ñu jël ci bayit gu mel ni bii sëriñ bi wax naan: yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib qadaa xaajati bi lafzikun. Yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib qadaa xaajati bi lafzikun. Bayit googu day ku ko saxal di ko jàng, def ca di ca def ab lim bu bare bare bari, te sellal ko, def ko ak jaamu Yàlla rek, loo ca faj ci say aajo Yàlla mën na la koo fajal. Ndax foofu yoon sëriñ bi dafay wax ak Yàlla boromam naa kon: yow Yàlla, yow mi nga xam ne mii mépp mbir moo xam ne mii soo ko bëggee rek danga naan loola na nekk, loola daal di nekk. Maa ngi lay ñaan nga sama aajo ji nga xam ne ji moom laa am, nga tàbbalal ma ci baatab kun boobu, maanaam jàppale ma ci, waxal ma mu nekk, bu ko defee loola mën a jàppandi. Ndaxte loolu it dañ koy sukkandiku ci fii di Yàlla wax ne: innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla dafay wax ne Yàlla moom ay mbiram yépp lu mu ci mën a doon rek, su ko nammee moom Yàlla danaan loola nekk rek, mu da loola daal di nekk. Sëriñ bi daal di ci bind bayit gi ne ko yow mi nga xam ne daal am nga kàttan ku toll noonu ak man-man ak ab sañ-sañ, nga xam ne loo ne nekk rek mu nekk, maa nga ñaan sama aju ji nga jàppale ma ci mu nekk. Su ko defee it mën naa bokk ci bayit yoo xam ne yi mënees na koo jël di ca sàkku ñaan, di ca sàkku ay aajo, muy yassir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yassartahu tayassara. Yassir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yassartahu tayassara. Comme bayit gi nga xam ne ba it sëriñ bi da ci ñaan boroomam ne la ne ko yow Yàlla maa ngi ñaan ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga yombalal leen, nga yombalal jullit ñi lépp loo xam ne lii jafe na leen, ndaxte yow Yàlla kat lépp loo xam ne lii yombal nga ko rek loola day daal di yomb. Kon bayit googu muy yassir lahum bihi allati ta'assara fa kullu ma yassartahu tayassara. Aajo joo xam ne ji jullit bi am na ko wala taalibe bi saxoo bayit googee wala bayit gii mu may wax ni aajo jooju it Yàlla mën na ko ca jàppale, yombalal ko ko mu jàpp ni lool. Ndax foofu it Yàlla dafay wax ne sa yaj'alullahu ba'da usrin yusran, dane Yàlla moom bépp jafe-jafe boo xam ne bi am na rek su jaam bi ñaanee boromam Yàlla moomu mën na caa daal di toppal ak yombal. Daal di wax na waxaat ne inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, ne gépp yomb jafe boo xam ne bi am na rek la cay topp mooy ak yombal. Ba tey noonu mu ko waxee. Kon sëñ bi daal di ci bindaat bayit googu itam ñaan ci ñaan gu am solo googu nga xam ne gi moom la ca ñaan ngir yombal ay mbir. Daal di waxaat ne wahab lana taysira wal falaaxa fi kiltay daarayni wan najaaxa. Wahab lana taysira wal falaaxa fi kiltay daarayni wan najaaxa. Bayit boobu itamit ñaan gu am solo la goo xam ne gi moom itam sëriñ bi da cee ñaan Yàlla jàppandal mépp mbir moo xam ne nii moom la jàmbee aajowoo, muy wahab lana taysira, maa ngi leen ñaan yow Yàlla, Yàlla nu may ak yombal, wal falaaxa ak texe, fii kiltay daarayni ci ñaari kër yëpp muy àdduna ak alaxira, wan najaaxa maa ngi leen ñaan itam lépp loo xam ne lii soobu nañ ci rek loola sotti àndu nu am ca la nga xam ne lii moom lañ ca bëgg. Ak bayit gi it muy waxee ne wa kammilan kullama nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kullama naxtaaru yallaahu. Wa kammilan kullama nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kullama naxtaaru yallaahu. Ak bayit gi moo xam ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne li dañ koy jublu bëgg ko ci suñu aajo, maa ngi lay ñaan loola nga matalal nu ko. Te it ne wa hab lana kullama naxtaaru yallaahu, Te it yow Yàlla, maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne lii noo ngi koy tànn mu doon lu baax, doon lu la neex, muy doon suñu aajo ñu bëgg ko, loola Yàlla na nga nu ko may. Ak bayit gi nga xam ne gi it moo nekk nii, muy waruddu lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yàlla. Waruddu lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yàllaahu. Bayit googu sëñ bi da ciy ñaan Yàlla ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne lii lu nu jafe la ci sunu aajo yi, Yàlla na nga ko tàggat, yombalal nu ko ba nu am loola. Waaye tamit ne lépp loo xam ne lii lu jafe la, Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga yombalal ñu ko. Bu ko defee kon, ni ma ko waxeen ca tàmbali ba rek, muy mbindam sëñ bi moom lépp a am ay njëriñ, lépp a mën a faj ay aajo, waaye itam da cee am ay bët yu mu tànn loolu mu doon ak ñaan gu dëgër goo xam ne gii ku ca sax rek maanaam say aajo Yàlla mën na la ko ca fajal. Su ko defee, bu fekkee ni wàllu mucc la, maanaam nga ragal ay balaa wala ab safaan wala ay musiba yoo xam ni day dal nit ki, lu mel ne ay feebar ak ràgg-ràgg xol ak yooyu yépp, yooyu tamit sëriñ bi def na ci ay bayit yu baree bare yoo xam ne daanaka mën nañ ne it comme xasida yu bind yépp lu mën a musle la ci balaa yooyu ak musiba yooyu. Su ko defee, bu dee ci wàll googu la itam, mën nañu ñaari bayit yi nga xam ne yii moom la sëriñ bi bind ci xasida gi mu tuddee Sindiidi, xasida boo ñuy wax Sindiidi, mu def ci ñaari bayit yoo xam ne yii juróom-ñaari balaa ak fitna yi nga xam ne maanaam mooy mën a jóge ci mbindeef daal, yooyu yëpp sëriñ bi tënk na ko ci ñaari bayit yooyu, ñaan Yàlla ne ko yàlla na nga nu ci musal. Te ñaari bayit yi mooy: wa kun mu'izan lana min sharri di hasadin maa sharri famin wa sharril ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharril xalqi insihimu maa jinnihim wa zawati summi yallahu. Wa kun mu'izan lana min sharri di hasadin maa sharri famin wa sharril ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharril xalqi insihimu maa jinnihim wa zawati summi yallahu. Ñaari bayit yi sëriñ bi da cee tënk juróom-ñaari fitna ak i balaa ak i musiba yi nga xam ni maanaam moo mën a jóge ci mbindeef yi, mbindeef moo xam nit la wala jinne. Mu ñaan Yàlla ne ko Yàlla na nga nu ca musal. Mooy ne wa kun mu'izan lana, yow Yàlla, yàlla na nu musal min sharri di hasadin, ci ayu koo xam ne kii dafa soxot, muy benn, maa sharri famin, ak ayu gémmiñ, maanaam ayu làmmiñ, am na ay làmmiñ yoo xam ne yii lu ñu tudd day yàqu, wa sharril ayni, ak ayu bët, am na bët yoo xam ne yi lu ñuy xool day yàqu. Sëñ bi ne Yàlla, yàlla na ñu ci musal. Wa sharri sihrin, ak ayu kuy jibar, ayu ab jibarkat, wa sharril xalqi, ak ayu wépp bépp mbindeef boo xam ne bii, wépp ay woo xam ne bi dafa tukkee ci mbindeef, moo xam ayu wu tukkee ci nit la wala ci jinne, ak it wa zawati summi, ak lépp loo xam ne lii dañoo amee tooke. Yow Yàlla ne maa ngi lay ñaan nga musal ci. Kon bon lii boo koy lim juróom-ñaari fitna ak musiba yi nga xam ne mën nay dal nit, sëñ bi da ko tënk fii ci ñaari bayit yi nga xam ne kuy bari looy jàng bayit yi rek, muy ñaari yi te ma nga nekk ca Sindiidi, Yàlla mën na la musal ci juróom-ñaari. Te defe naa juróom-ñaari ku ci mucc, mucc nga ci bépp loraange boo xam ne bii maanaam dafa war a tukkee ci mbindeef, moo xam nit la wala jinne la. Bokk na ci itam ngir nga am ak wér, ay tawat yu nekk ci yow manti wér ba du la sonal, rawatina sun jamono ji nga xam ne ji moom lañu dund, feebar yi bari lool. Xasida gi nga xam ne gi moom lañuy wax Matlabu Shifaa yi, nga saxoo ko di ko jàng suba ak ngoon. Ndax Matlabu Shifaa yi, sëriñ bi dane: yaa man yarumu dafa kulli daa'i fala tufaariq matlaba shifaa yi wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax. Dane yaa man yarumu dafa kulli daa'i, yow mi nga xam ne mi dangay sàkku mucc ci bépp balaa, yaa man yarumu dafa kulli daa'i, yow mi nga xam ne dangay sàkku mucc ci bépp feebar, fala tufaariq matlaba shifaa, ne na nga góorgóorlu ba bul tàggoog di jàng Matlabu Shifaa.
Wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax, na nga góorgóorlu ba Matlabu Shifaa yi nga sax di ko jàng suba ak ngoon. Bu ko defee ne talal shifa an wa falaax, ne soo saxoo di jàng Matlabu Shifaa yi suba ak ngoon, di nga am ak wér, maanaam di nga am saafara ci bépp jàngoro, te it di nga am say aajo, maanaam dina ci mën a fajoo. Te gis nga xasida gi bi ko sëriñ bi bind, ne nañu dafa nekkoon ci feebar bu métti boo xam ne bi dem na ba daanaka toll ci sukuraat. Nga xam ne bi muy bi bayit xasida gi muy Matlabu Shifaa bi sax, bi mu ko bëggee bind mënta am kàttan ak jóg ba bind ko, waaye nee nañ ab soxna la woo ci soxna yooyu, fàtte naa tur wa, maam sëriñ bi di ko dicté bayiti Matlabu Shifaa yi, soxna si di ko ko bindal. Te nee na jamono yi mi ngi toll daanaka ci sukuraat. Te gis nga Matlabu Shifaa yi na mu tàmbalee fale ne xamdan li munzili dona wa daa'i wa munzili shifaa wa dawaa'i la wax. Ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mi ñaari jàngoro yi moo leen wàcce, waaye bi mu leen wàccee ñoom ñaari itam mooy ñaari jàngoro yooyu da ci bu ci nekk da ko wutal ab saafara boo xam ne bii ku koy sàkku rek maanaam mën naa saafara feebar boobee. Ñaari jàngoro yi muy dona ak daa i. Ak dona mooy feebar boo xam ne bii day nekk ci nit ki te maanaam kenn du ko gis, maanaam kenn du xam feebar bi feebarab lan la doon. Nga xam ne nit ki moom su ko feebar boobu dalee, ku ko gis rek di nga xam ne kii ku feebar la, waaye bu ñu xoolee ci natt waaye ñuy natte feebar maanaam du ñu gis feebar boobu, loolu la ñuy wax dona. Waaye bu dee daa la nag, day doon feebar boo xam ne dañ naan feebar bi feebar nangam la, feebar sangam la, maanaam ñu mën a xam loo xam ne lii dana ko faj. Kon defe naa ñaar yooyu moom liñ koy dund fi mu ne nii bari na lool, ndax bari na ñoo baree bari ñoo xam ne ñii saa boo leen gisee xam ne dañoo feebar, waaye seen feebar ba maanaam mënuñoo xam ban façon feebar la, mënuñu ko faj. Beneen bi ci des mu doon boo xam ne bii bu ñuy xam la di mën a wut ay garab yoo xam ne yii mën na ko faj. Yooyu yëpp nag sëriñ bi dafa boole ne maa ngi ciy sant Yàlla bi nga xam ne mi moo wàcce ñaari jàngoro yooyu, waaye bi mu ko wàccee itam bu ci nekk terewut defal na ko saafara boo xam ne bii su ko nit ki dee def mën na koo faj. Mu denc secret boobu ci biir Matlabu Shifaa yi ba tax ne mu wax ca ne kon yow mi nga xam ne da nga bëgg daal saafara ci jàngoro yooyu bu mu ci mën a doon, da ngay taqoo ak di jàng téere Matlabu Shifaa yi boobu suba ak ngoon. Bu ko defee ay feebar yu mën a doon rek Yàlla mën na la ci génne lu mu garaaw garaaw ak lu mu métti métti ak lu mu nëbbutu nëbbutu. Bu ko defee itam ci xasida yi li suraatil bay, bu fekkee ni da ngay jaay bëgg yow sa njaay moomu di gaaw a jar ci kattan ak Yàlla, bayit gi nga xam ne gii moom la sëriñ bi wax ci jawartu dafay jëm ci wàllu bayram njaay, maanaam lu mën a gaaw la am njaay, muy waqaaniyal baaxi bihi subura tijaarati ladayhi lantabura, waqaaniyal baaxi bihi subura tijaarati ladayhi lantabura. Yow mi nga xam ne bi da ngay jaay, bayit gi soo ko dee mën a baamu lu baree baree bari te di ko sellal, di ko def ak jaamu Yàlla rek, di ko tafli ci sam njaay wala nga di ko def ci ndox di ko ca wis, wala nga nekk ca njaay ma sax di ko wax te sellal ko, Yàlla mën naa dogal sa njaay moomu du lamb te dina gaaw a jar. Kon bu ko defee ci wàllu njaay mi itam bayit googu gu am am solo la ci bu fekkee ni ab jaaykat nga. Yeneen laaj yi ci topp sëriñ Ndiir moo koy laaj, ñoo ngi koy ziyaare di ko ndokkeel. Moom dafay laaj ne man lahu zawjataani wa saraqat minhu ihdahuma mablagan min al maal fa azama zawj ala i'taai al uxra misla hadha al mablagh adlan baynahuma. Dane li muy laaj mooy waa ji dafa am ñaari soxna, kenn ki moom am xaalis bu mu sàcc ci moom, maanaam benn soxna bi sàcc ci moom ab xaalis, te moom leer na ko naññ ne soxna su moo sàcc xaalis boobu yi, waaye bi mu ko laajee soxna si nag, soxna si dafa lànk bañ, nungut ni moo ko sàcc, nungut a delloo xaalis ba. Waaye bi loolu amee waa ji nag ne kon jéem kii sàcc na lii ci man mu def xaalis, te moog am nawle ma fi nekk, maanaam moog moroomam moog wujje ma fi ne, Kon damay jël lu toll ni li nga xam ne lii moom la soxna see sàcc, ma jox ko keneen kii. Muy laaj loolu lan moo di atteem. Su ko defee lan cay jëkka tontoo mooy daal laa yajuusu shar'an an taaxuza zawjatu shay'an min maali zawjiha duna ilmihi ma lam yakun shaxiixan laa yunfiqu alayha aw ala awlaadiha bima yakfihim. Foofu li ñu fi jëkk a xamle mooy soxna su mën a doon du dagan ci moom, maanaam muy jël ci alali jëkkëram lenn loo xam ne li maanaam jëkkër ji yëgu ko. Soxna su mën a doon duñu ko may ne ko yow mën ngay jël ci xaalisab sa jëkkër ji lu du te du ko xam, maanaam du ko yëg, lu dut ni waaja dafa nekk ku nay koo xam ne kii maanaam la nga xam ne lii moom la ko war a jox ci dépense du ko jox, maanaam nga xam ne du ko jox lu ko doyab dépense. Waaye itam la nga xam ne lii moo war ca gone ya, maanaam doom ya leen yàlla jox njaboot ga, waajooju dafa nay ba du ko def, maanaam du leen jox lu leen doy. Ne ne daal waa ji moom feek mi ngi jox soxna si lu doy loo xam ne lii mën na ci lijjanti boppam, di ci lijjanti njaboot ga ci wàllu dépense ci yépp nag ya ca war. Ne ne su waa ji dee def loolu moom soxna si du am benn sañ-sañ maanaam di jël ci alalam jooju lenn loo xam ne lii yëgu ko. Waaye nag bu waa ji nayee ba xam ne la ko war ca njaboot ga ak lañ ca war a dépenser moom du ko def, ne ne su boobaa may nañu soxna si muy jël loo xam ne lu tolloog la mën a lijjanti ay ak la ko mën a lijjanti ay soxlaam ak la mën a lijjanti ak njabootam, mu di ko ca jël ci loo xam ne lii du ko yëg. Kon loolu mooy liñ koy jëkk a tontu ci wàll googu. Kon daal benn soxna daal du sañ di jël alali boroom këram ci waanaam da koy sàcc, maanaam di ko jël te yëgu ko, lu dul ni waa ji daal dafa nay ba la ko war ci dépense yooyu ak la war ca njaboot ga du ko def. Waaye su fekkee ni nag defu ko, am na sañ-sañ di ci jël te waaja du ko yëg. Loolu lay wax ne fa in kaana kazalika jaasa li zawjati an taaxusa min maali zawjiha duna ilmihi bi zalika. Ndax loolu maanaam soxna su jël di jël ci alali ab sëriñam te du ko yëg, ci bu fekkee ne waa ji du ko jox lu doy, dañ cee am nettali bi muy xadis mi muy anna zawjata aba sufyaana shakat li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zawjaha wa xaalat inna aba sufyaana rajulun shaxiixun. Ne ne dafa amoon soxna soo xam ne si mooy soxna aba sufyaan, maanaam abi sufyaan. Soxna si ne ne Abu Sufyaan daal dafa nekkan ku nay koo xam ne kii maanaam du ko jox loo xam ne lii lu ko doy la, mu dem jàmbat ko yonente bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xuzi ma yakfiiki wa waladaki bil ma'rufi. Yonente bi daal di wax soxna si ne ko kat jëm noonu la demee, boo demee del xool loo xam ne lii doy na la, doy sa njaboot ca alal ja nga di ko ci jël te bul ko weesu, maanaam nga yem ca loola. Waaye nag wa amma an tasrixa zawjatu min maali zawjiha fala yajuzu shar'an. Ne nag jëmmi nag soxna si moom dem di sàcc alali sëriñam moom, loolu moom sharia du ko nangu benn yoon, ndax yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne wa saarixu wa saarixatu faqta'u aydiyahuma. Loolu nga xam ne lii moom la soxna si def, maanaam buñ ko doon atte maanaam ku sàcc rek lañ koy atte. Te alxuraan moom li mu wax ci ku sàcc, moo xam ku góor la wala ku jigéen, lay atte mooy maanaam kum ci mën a doon nañu dagg ab loxoom. Kon leneen li mu waxaati ne waa ji nag daal di dogu ci ne léegi day jël som bu toll noonu, maanaam lu toll ni la ndaw la son na soxna sa sàcc, mu jox ko keneen kayit, loolu dañ ko naan wala yajuuzu li zawji i'taa'u zawjati al uxra misla al mablaxi al masruq lil adli li anna allati saraxat faalat zanban yujibu alayha xadda sariqati wa huwa qat'ul yadi. Dañ ko naan jël lim bu toll ne da koy jox seneen soxna si nga xam ne sàcc ko ngir dawal ak maandu seen diggante, nee na loolu moom maanaam waru koo def, ndax kee moom lam def maanaam dafa def bàkkaar boo xam ne bii maanaam ab jullit waru koo def. Kon du Bu defee loolu muy bàkkaar mu di dafa sàcc, nga xam ne bu doon dañuy àtte islaam moom la ko cay tege mooy dañoo war a dagg ab loxoom. Kon du tegtale ne kon yow itam danga war a jël rek som bu toll noonu, maanaam nga jox ko seneen soxna si nga xam ne si moom sàccut. Waaw, ngir ak maandu. Loolu itam doon loo xam ne luñ lay may la, ndax bu dee ci wàllu maandu la ñuy wax moom beneen affaire lay doon, beneen kii lay doon boo xam ne bii du demee ni comme nii mu demee nii. Kon daal loolu mu laaj noonu ci diggante sëñ boobu ak ñaari soxnam yi daal, loolu mooy li nga xam ne lii taxawaay boobu lañ ca war a am. Wallahu aalam. Yeneen laaj yi ci topp Sëriñ Aliyun Badara Njaay moo koy laaj. Moom li muy laaj mi ngi jëm ci wàllu miraas. Am masala nag la fi joxe boo xam ne bii neneen nii la tëddee, maanaam miraas mu mel ni lay laaj, buñ koy miraas lañ koy miraase. Dane miraasu man maata an zawjatin wa bintayni wa axawayni shaqiqayni wa uxtin shaqiqatin. Nit koo xam ne kii góor la daal di faatu, bi mu faatoo mu bàyyi fi benn soxna ak ñaari doom yu jigéen ak ñaari mag ak mag wala rakk yu góor yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ak benn rakk wala mag ju jigéen yoo xam ne ji ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, it bàyyi na fa it ñeneen ay magam wala ay rakkam yoo xam ne yi dañoo bokk baay waaye bokkuñu ndey. Su ko defee dañ ko naan kooku faatu bàyyi fi soxna si ak ñaari doom yi ak ñaari góor yooyu mu bokkal ndey ak baay ak kenn ku jigéen ki mu bokkal ndey ak baay, ñooñu ñoo ko war a donn. Waaye ña nga xam ne ni dañoo bokk baay rek wala ñu bokk ndey rek, maanaam duñ bokk ci miraas mi, ndax ñii mu bokkal ndey ak baay maanaam ñoo leen di yiir ba ñoom dootuñu ci mën a bokk. Su ko defee kooku bu faatoo maanaam dañuy xaaj alal ji juróom-ñetti xaaj, benn xaaj bi ñu jox ko soxna si, daal di xaajaat limab alal ja na mu toll ñetti xaaj, jël ñaari xaaj ya jox ko ñaari doomu yu jigéen yooyee. Su ko defee bu ñu génne cërëb soxna si te mooy biñ ko xaaja juróom-ñett ñu jox ko benn ba, génne cërëb ñaari doom yi te mooy bi ñu xaajaatee alal ji ñetti xaaj ñu jox doomu jigéen ñaari xaaj ya, loola la ñuy boole génne ko ci xaalis ba nga xam ne bii moo la waa ji bàyyi woon. Bu ko defee buñ ko ci génnee la ca des, ñaari magam yi wala rakkam yu góor yooyu mu bokkal ndey ak baay ak magam ju jigéen jooju wala rakkam ju jigéen jooju mu bokkal ndey ak baay, léegi ñooy moom loolee ca des. Bu ko defee loolee des ca xaalis ba, ginnaaw bi cërëb soxna si génnee ak cërëb ñaari doom yi, ñoom ñii, ñoom ñaar ñu góor ñii ak ku jigéen kii ñoo koy séddoo ci seen biir. Nañu koy séddoo nag mooy góor day am ñaari cër, jigéen gi am benn cër. Masalan la ca des buñ ko doon séddoo dañu koy def juróomi xaaj, ñaari mag ñi, ñaari mag yu góor yi wala rakk yu góor yi jël ñeenti xaaj ya, rakk ju wala mag ju jigéen ji jël benn xaaj bi nga xam ne bii moo ca des. Su ko defee masala boobu daal noonu la miraasam di war a demee. Beneen laaj bi mu ci tegaatin mooy xukmu tanazulil waarisi an nasibihi. Day laaj itam miraas moo xam ne mii daa am ku ca maye wàllam. Dane fa man tanazala min al warasati an nasibihi shar'i taa'ian muxtaaran wa huwa baalixun rashidun fa saxiixun. Ne ne képp koo xam ne ki danga bokk ci miraas, waaw, la nga ci aman ci ab cër nga wëlbatiku daal di koy maye, may ko ña nga xam ne ñi ñoo moom miraas, ñoo bokk miraas ma, te yow bi nga koy def yow yaa ko tànnal sa bopp, yaa ko coobarewu, te it maanaam fekk kii maye cëram boobu ku majeur la, maanaam ku ànd akam xelam la, ku mat la, mu kallaf la, te it maanaam ku amam xel la, ànd akam xelam, mu coobarewu rek ne maanaam man daal cër bii nga xam ne bii moom lañ ma séddan ci miraas mi daal may naa ko. Bu boobaa may googu lu wér lay doon. Bu ko defee mu ne wa hazi tu'tabaru hibatan minhu liman tanazala lahu. Ne ne kon Loolu su ko defee muy cëram boobee, ku mu ko ca may rek te ña seq miraas ma, maanaam ak maye lañ koy tudde, maanaam da ko ko may. Loolu nag bu ko defee na miraas mooy demee, mooy dañuy miraas ba kiy maye ab cëram génn, maanaam mu di ko doog a maye. Ndax maye ni ñu koy waxe fii nii mooy dafa mën a nekk ci ay fànn, maanaam maye gi dañ ne nawaani la, tanazulun amun wa tanazulun muhaddad. Dafay am maye goo xam ne gii maanaam day matale, waaye day am ak maye goo xam ne gii maanaam dañ koy daytal, maanaam da koy wutal charte. Su ko defee loolu tax dañuy miraas ba mu xam ne nangam la ci moom, su ko dee maye nag maanaam mu seet ñamu koy may wala ka mu koy may. Léegi cëram boobu su dee tanazulun amul la, te mooy na ne da ko may ñi bokkan miraas mi ñëpp, kon ñoom ñoo koy bokk séddowaat ko. Bu dee tanazulun muhaddad la, te mooy na ne maanaam sama wàll wi daal may naa ko kenn ci ñoom wala ñaar ci ñoom, wala dama koy xaaj lenn li ma may ko li ci des ma jël ko, ne na bu boobaa it kamu ko may wala ñamu ko may maanaam dañu koy dolli ci seeni cër. Bu ko defee mooy tax bala ñuy mën a maye da ngay xam cër bi nga xam ne bii moom nga am ci biir miraas mi, ndax boo nee may naa ko rek te xamuñ yow cër bi nga ci am nu mu toll, ak boo ko mayee kenn duñu xam nuñ ko lijjantee, boo ko mayee mbooloo ma itam day lijjanti ba day daal di jafe. Kon dañuy miraas ba mu xam ne nangam la am, maanaam cër boobu mu xool ku mu ko may wala ñamu ko may. Su ko defee loolu ku ne sañ na ko, maanaam cër bi nga xam ne bii moom nga am ci miraas mi, nga seet ku la neex nga may ko ko, wala nga seet ña nga xam ne ñi ñoo seqan miraas ma nga ne leen may naa leen sama cër boobu. Loolu lu ñu may nit ki la, su fekkee nit ki bi mu koy def mi nga ànd ak am xelam, tey dem na ba doon magam yàlla jëm moo xam ne ni ràññee na xam na, su boobaa loolu may nañ ko. Waaye tamit nañu ko defe noonu nga xam ne nii moom lañu ko sante, muy mu tànn ka mu koy may, bu dee kenn la wala bu dee ni ñoom ñëpp la koy may, maanaam mu leeral ko ñoo xam ne ñu koy mën a dolle ci seen cër ya. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñu tawfiix bi jooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.